Màggal Daaru Muxti mu toog rek 2 at naka amul màggal googu nag daal ñu ci màggal ki nga xamante ne mooy Maam Thierno Ibrahim Mbacke. Moom nag daal mu nekk rek daal ku joxe boppam ci yoonu Bàmba gi ba mu jeex tàkk. Naka noonu rek daal ca Sikoor yi tamit borom Daaru Noorëy ni moom yi tamit desu ca benn yoon. Ki nga xamante rek daal mooy turandoowam di Maam Thierno, moom it ay taalibe di ko wuy si at gu jot. Naka noonu rek daal ñu gis ne naka démb ci ay préparatif ci ab bâche gi nga xamante rek daal daf ko daal di woon amal ngir rek daal mën a dalal ay ganam, waaye tamit ci ay bernde, waaye ngir rek ñu mën a xéwlu ci jàmm. Ca loola ab suba gi rek daal dina génn saafoonte ki nit ñi jubal fi nga xamante rek daal moom mooy ca jumaa ja, ab mbooloo gu takku moo ko daal di topp. Naka noonu rek daal gi mu noppee ca loolu ñu dem rek daal xéwalu fële ca bâche ga comme niñ ko waxee woon ak organisation. Waaye tamit ñu gis ca war tàngeem ak xamante rek daal mooy bëgg ab service rek daal moo ko daal di topp ak oyof tàngeem dong. Ñu gis ne tamit ci ginnaaw ab délégation gu mucc ayib rek daal ñoo ko daal di topp, naka soppee ay mbokk waaye tamit ak ay taalibe yi nga xamante rek daal daroon nañ ko naka noona. Waaye gis nañ buffet yu jaar yoon yi nga xamante ne daal dina fa am ay tamit xéewal gu am solo gi fa nit ñi daal di def. Nuñ ko xamee rek daal fépp fu mu nekk taalibe dañ koy daal di dar naka noona ab waxtaan ak taalibe yu am solo ba noppi tamit mu ñaanal askanu Sénégal yépp ngir rek daal màggal gile mën a mucc ayib ba noppi ñu fekkee ko ay déwén.
Comme ci digg bëccëg lañ nekk, daanaka waxtu tisbaar bi li ci des bariwul. Léegi li ma doon ñaan mooy ñu dem xool fu féex ñu dallu fa tuuti. Bu ko defee li ngeen may dimbale ngir jëmmi Serigne Touba mooy bu ngeen déggee ñu ne allahu akbar ci jàkka ji ba mu daanu, bu waxtu wi jege ñëpp dem jàpp dem julli ji. Du dëgg? Bu ñu noppee ñu dal, bu xéewal yi noppee ñu daje fii jël suñu ci suñu teeyu bakken ñu xéewlu sant Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fati bu wér. Kenn ku nekk noppalaat ba guddi. Bu guddee nag, bu guddee ñu ubbi lépp bu nu yàmbalang ñu fanaanee sant Serigne Touba ba bët set ba heure bu ñu maa ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum.